Ni ma dama ne Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mën nañu régler seen problème par les avocats, daan ni mën na jaar par démenti wala rectification wala dara. Est-ce que dama jàpp ni donc Ousmane Sonko li mu jiiñ Mame Mbaye Niang, c'est pas fondé? Voilà li may tontu ci question boobu, c'est très simple. Dama ni démocratie yu moderne yépp, man yi ma xam, te Yàlla xam na ni nag am na yu ma ci dem, ok, question diffamation yépp rarement lay àgg ci tribunal léegi, rarement lay àgg ci ñu dem ba koy àtte. Mi ngi noo question commerciale fi mu toll nii. Tey boo amee problème commercial France ak nit, ngeen dem tribunal, juge bi daf naan leen dem leen toog fële ngeen wax. Bu ngeen waxee ba pare, ngeen juboo ci benn affaire, ngeen bind ko, ngeen ñëw, juge bi homologué ko. Loolu mooy xew ci àdduna bi léegi. Maanaam Sénégal y a un excès de judiciarisation, maanaam lépp dañu jàpp ni wàllu plainte moo ko war a régler, wala wàllu xuloo, wala wàllu xeex, alors que ci démocratie nga xam ne ñii dañuy waxante bis bu ne, ñii wax ñii. Mais man, attends, man les gars de Pastef là, li ñu ma waxal yépp depuis bi livre bi génne, lépp ay fen. Su ma leen porté plainte, fan lañ jëm? Parce que li ñu wax yépp ay fen la. Mais du loolu, c'est que démocratie, nit ki du joxe opinion, nit ki du joxe opinion nga ñëw tegal ko plainte, déedéet. Je pense que opinion du plainte moo koy tontu. Moo tax ma ni seeni ñaari avocats yi, bu ñu gisee woon, mën nañoo juboo ci formulation boo xam ni texte la boo xam ne nañ ko publier, mu régler problème bi, soxlawu ñuy dem ba ciy attente, parce que loolu moo xew feneen, te loolu laa gis aussi ñu koy def. Issa Sow mu ni histoire de la corniche 2012, est-ce que duma ko mën a xam nga Issa nag, man mënuma bind livre ba pare ñëwaat di ko commentaire, parce que après day nurul leneen. Au fait, yaa ngi bind livre ba pare ñëw ni da ngay commentaire at, surtout c'est une question aussi polémique. Bàyyi leen sogale yi yéen it. Non, bàyyi leen sogale yi waay. Bon, Ngone Diop mu ni Cheikh Yérim Seck et Moussa Dadis Camara. Dama lay, Ngone, dama lay reporter ci benn article rek boo xam ni, dama lay reporter ci benn article boo xam ni Jeune Afrique moo ko bind après waxee li mu wax ba pare. Article boobu dinaa la ko yónnee avec tous les éléments. François, non, dinaa ko bind. Non, loolu dafa exister, boo demee recherche ko gis ko. François Soudan moo bind benn article boo xam ni fii Jeune Afrique jaar ak Moussa Dadis Camara, li xew sama diggante ak moom, li xew digganteem ak Cécile Sow, nga xam ni sénégalaise la aussi, à l'époque mu nekkoon journaliste Jeune Afrique, demoon Guinée, lépp a ngi ci biir. Xam nga li ma la dinaa la yónnee élément yooyu, ñépp gis lan moo xewoon entre man ak Moussa Dadis Camara. Bu baax, avec plaisir. Yaa Moussa ne ma est-ce que qu'est-ce qui s'est réellement passé entre Astou Dione ak man? Yaa Moussa, Astou Dione, non, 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 dama la, non, déglu, déglu, déglu Moussa. Yaa Moussa, Astou Dione sama jabar la, dama ko takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, ñuy sëy. Képp ku ci wax leneen lu dul loolu, wax nga loo xamul. Foofu laa yem. Voilà. Daouda Waly Ndiaye indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, di wax ni ma Cheikh Ahmed Cissé bi mu génnee dafa am lu mu wax. Man li ma wax ci Cheikh Ahmed Cissé, lu ma gëm la. Dama ni Sénégal léegi dafa am benn triptyque. Triptyque boobu mi ngi tudd, triptyque boobu mi ngi tudd nan laa ko woowee ci livre bi, parce que loolu c'est important, parce que problème mu Ahmed Cissé dafay wane loolu ci Sénégal ni muy doxee. Maa ngi ko bind ci nouveau type de sénégalais bi, mi ngi tudd, maa ngi ko tuddee la triptyque infernale: lynchage, diabolisation, liquidation. Mooy lan? Tey bu ñu la bëggee liquider Sénégal, dañuy xëy suba commencer di la attaquer, toog ba caag ñu diaboliser la, maanaam tam la dëmm. Da ngay xëy suba rek nekk sous mandat de dépôt. Loolu fi am. Ma ne Ahmed Cissé dafa wax lu leer, daf ni man jullit laa, wax loo xam ni sama diine la jëm. Bu fekkee dama tooñ, Dañ ma war a woo, yedd ma wala ñu wan ma lu tax maa tooñ ak fan laa tooñee. Mais ma wax li ma wax, kenn woowu ma, kenn woowu ma ci xam-xam. Dañ ma jël yóbbu ma ci procureur boo xam ne li muy àtte du charia. Mais loolu wax bu ñu mën a dégg la. Xoola par exemple Mame Matar bu Jamra Guèye, chaque jour mu critiqué nit ñi, wax nit ñi lu ko neex. Ma wax ci livre bi ni mu doxale ci Ahmed Cissé bi ñu waxee ci biir waru koon génn ci biti baaxul, mu jël takk micro yëpp di ma attaqué. Waaw, kooku léegi dëgg lay doxal, diine lay doxal wala problème mu boppam lay gérer? Nañu waxante dëgg. Moom mi ngi attaqué nit ñi depuis que bi ma ko xamee. Doomam rek la attaqué wul bi mu amee problème, attaqué na ñëpp ba mu des doomam. Tu comprends? Mais après yow ñu ni li nga joxe waroo ko doxale rek, nga jël micro yi lu ne tudd na ma, nee na manipulateur la. Lan laa manipuler? Man manipuler ma, dama bind li ma xalaat ci moom, dama ko bind mu leer nañ ñi. Loolu manipulation la. Ban manipulation? Ni muy doxale d'accord ma ci, parce que nit ki aussi kenn du ko yedd ci mbooloo. Mame Matar Gueye dugg naa, ñëw naa prison, mu ñëw seet si ma, ñu wax ba pare, mu ñëw seet si ma prison, laajuma ko, xaw ma mooy kan. Mu génn def interview nit Cheikh Yérim Seck wax naa ak moom, nee naa ko mu présenté ay excuse. Mais xoolal, xoolal boobu xeetu ñàkk sutura. Man woowu ma la prison, néew ma la nga seet si ma, nga ñëw seet si ma, génn takk rajo yi di wax. Mais méthode boobu moom il faut mu bàyyi ko. Léegi nga ni ko méthode boobu baaxul, parce que yow wax nga ak Ahmed Cissé, mu wax ak yow ci nekk ak teraanga, nga génn weer ko, mu braqué wu, nga dem tëjlu ko ba pare continuer di ko attaqué. Loolu ñu wax la ko, nga ni noonu noonu nga tëkk takk micro yépp di attaqué nit ñi. Mais c'est yow kon diine ngay doxal wala Yàlla ngay doxal wala dëgg ngay doxal wala yow sa personne, sa bopp moo la ñor? Il faut que les gens sachent. Moo tax gis nga chapitre bi ëpp importance ci livre bi te Sénégalais yi liiruñu ko, mooy le nouveau type de Sénégalais. Loolu moo tax xoolal, man dinaa dem ci télévision yi pour wax, naruma ko woon sax wax. Gis nga livre bi, il faut ma leeral ko Sénégalais parce que documentaire bi doyul. Ah non, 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 il faut nit ñi lire le nouveau type de Sénégalais, parce que xam nga affaire dañu jël ay polémiques yoo xam ne amul solo pour jéem a nëbb li nekk ci livre bi. Mais li nekk ci livre bi yépp dinaa ko wax ba mu jeex takk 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 takk, wallaahi. Parce que chapitre yépp dinañ leen jël, bu ne dinañ ko lire en français, dugal ko ci YouTube bi. Chapitre bu ne dinañ ko jël traduire ko en wolof, dugal ko ci YouTube bi. Ba pare temps bu mu laaj pour dem ci télévision yi pour dugg dans le détail du livre, dinaa ko def. Kon man xam nga du ma nit ku ñuy xoqatal daal. Voilà. Beneen affaire bi mooy affaire Bouba Ndour. Saa waay nee na ma Bouba Ndour,